Ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla tey ci bis bi nga xam tey l'islam amaat na ndam, ndax am na keneen ku dooleeku waat ci diine l'islam, muy gan goo xam ne sunu xarit Omar Kane Reug Reug moo ko am. Ñu koy félicité, di ñaan xale bi Yàlla na dund ta barkeel, Yàlla na ko Yàlla def mag mu ñëpp am ci moom yaakaar, dund ba ay wéyjuram fekkee njëriñam. Reug Reug, ñi ngi lay nuyu di la félicité. Waaye tey muy bis boo xam ne bis bu doy waar la, bis bu symbolique. Lu tax bis boo xam ne tey ci nga am tudd mu tombeek sa bisu anniversaire, lan ngay yëg?
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan waa Thiaroye gi, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm.
Amiin barke sëñ
Ndax tey jii maanaam nga xewle nit ñi wuyu si la dafa neex, comprendre nga?
yombul
Kon awma lu dul sant leen, gërëm leen. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di kontaan naa bu baax a baax. Yéen tamit maa ngi leen di nuyu presse bi, ndax yéen a ngi fi suba ba léegi yéen a ngi fi.
loolu war.
Di nuyu sama xarit yi fi nekk yëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn, ma limee damay jum.
D'accord.
Di nuyu Thiaroye Géej yëpp.
Tey di bis boo xam ne tey Yàllaa ñëw ak dogalam mi heure bi waroon naa fekk ngeen ci préparation ëppal presse tey, waaye bis bi randuwut, ndax bi tax bis bi randuwut tey les pousse na, waaye li ñëw a dàq mooy nga am ci gan. Mais li ma jaaxal lépp mooy ni mu coincé ak sa bisu anniversaire tey.
Waaw, lu dul kontaan rek. Waaw, lu dul kontaan rek, ndax tey jii mooy li may wax rek, lu dul kontaan rek, comprendre nga? Ndax tey jii lépp dañ koy jël delloo ko Yàlla suñu borom, ndax Yàlla suñu borom moo moom lépp. Waaw, ñun chaque jour dañuy jël Yàlla suñu borom teg ko suñu kanam. Waaw, lu dul kontaan comme ni tombé ak sunu jour anniversaire, kon dañ ciy santaat Yàlla, di joxaat lépp Yàlla suñu borom.
Ah, tey jii préparé combat ñu pousse ko, nan la mel? Parce que tam bon faaw ñu laal ci, ndax comme làmb moo tax ñu xam la. Préparé combat ak ni ma amee yaqin yow préparé da ngay di bëri premier janvier ñu pousse ko, ba maa yi nga déggee ne pousse noonu combat bi, sa réaction ak lan nga yëg?
Waaw, mais jël lépp delloo ko Yàlla suñu borom rek, ndax xam na, xam nga tey jii maanaam Yàlla suñu borom moom mooy maye, comprendre nga? Mooy tege nattu, mooy teg tamit maanaam nit ku wér, comprendre nga? Mais lépp dañuy jël Yàlla suñu borom teg ka fa, ndax tey jii dafa miti boo ñaan dañ koy masawu rek, comprendre nga? Ndax tey jii làmb la, ay frère nañ, ñoo bokk ndey ak baay, est-ce que comprendre nga? Ñu ngi koy ñaanal blessure boobu Yàlla na wér ak jàmm, mu demaat ak si biir famem, commencé waat ay entraînement am, ndax tey jii maanaam famille que famille moo nekk si ginnaawam, comprendre nga?
Ginnaaw fa njaboot comme yow.
Kon dañ koy ñaanal rek, dañ daa njaboot comme man, kon dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom teggal ka nattu yi, incha allah ba mu commencé waat ay entraînement am, ñu nekkaat si rek.
D'accord, mais toujours Reug Reug rek li ñuy wax mooy nit ku yaru, nit ku serein, ku joxe cër ba pare nekkatul n'importe qui, ku dem ba nekk champion du monde nekkoon n'importe qui. Tey Reug Reug nan lay dundee ak succès boobu tey lépp nga delluwaat ko Caaroy Géej?
Non, man nag kaay ma wax la, man moom man nag succès moom yóbbuwuma, comprendre nga?
Si.
Ndax li ma doon caar Sénégal laa ko doonee ba pare, comprendre nga? Ndax man moom mooy li may wax rek, man ku dajeeg man sax day laam-laam est-ce que kii Reug Reug la wala du Reug Reug, ndax man góor,
Waaye Rosa bi garaawul, maanaam da ko seere bu ko foon.
ndax man comprendre nga,
Waaw, mais garaawul.
comprendre nga? Ndax ñun succès yóbbuwuñu, ñun dañoo wàcce suñu bopp comme suuf. Waaw, ñun lu am rek da naan Yàlla suñu borom la, mais succès moom yóbbuwuñu fenn.
Waaw, parce que yombul tey as bi nga toll tey am na ñu la jiitu ci làmb ba tey nekkuñu ko, mais nga doon ko teewul nga doon nekku nit ku modeste, xam ne sportif nga te doomu sénégalais, doomu Caaroy nga tey, ak ñi la mbooloo mi toppee su ko ba nga jóge aéroport tey, loolu dafay mel ni tam nekkul lu ndaw aussi.
Waaw, lépp sant Yàlla rek, ndax tey ji mooy li may wax rek, ndam man aw ma ndam, Sénégalais yi ñoo am ndam, comprendre nga?
Loolu am na.
Ndax tey ji lu am rek Sénégalais yi la, ñaani jour boobu nelawuñu ba 6 heures du matin, 7 heures du matin.
Maa ngi ci woon aéroport
Man bi ma gisee bi ma gaj bëree ba gañe ba pare ba gis dugg image yi TikTok ak YouTube, man dama ne waa xanaa ñi nelawuñu, comprendre nga?
vidéo yi keroog doon daanaka da doon xët danoo ko da doon xët.
Mais ñoom moom ndam li, ndam li Sénégalais yëpp ko moom.
Ndeysaan.
Mais Fadel,
Waaw, ku doon Sénégalais rek yow yaa moom ndam li.
D'accord.
dañoo gis tey ci li nga xamante mooy ci tudd bi, ku ci mel ni Eumeu Sène kenn jóg ko fi.
Waaw. Waaw.
Tey mu ñëw fii day wane ne lamb tamit day boole mais du tàqali.
Si.
Te tey Reug Reug di bëre ak rakk Eumeu Sène di Boy Niang, muy maanaam Pikine Thiaroye encore beneen lamb ñu amaat.
Si.
Tey mu ñëw Eumeu Sène tey ci xew ci bisu Reug Reug bi tey, loolu lu mu ko def tey?
Waaw, ma seen lamb boolewuñu, comprendre nga? Wax naa ko benn bu dul ñaan, maanaam man biir na bi li ma séq ak Eumeu Sène, boo ñaar séq ko Eumeu Sène, comprendre nga? Kon kooku du làmb.
Dëgg la.
Non, làmb boolewuñu.
Di ngeen ba gorom bisi day yàqu njëkk.
Waaw, sama voilà, sama nit la, sama grand la, sama waay la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Encore une fois, bi ma doonee xale, moom moo ma dañoo fekk terrain rouge ba mu ngi ñu ngi doon ay xale di fubal, mu yëkk 2000 francs may ñu, man sama loxo la ko teg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Comprendre nga?
Góor nga de, yaa ngi fàttaliku loolu.
Waaw, kon nit ki man damay fàttaliku démb, mu doon nit ku baax, doon nit ku ëmbul.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ñu koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm, moo xam lu mu bëgg Yàlla suñu borom defal. Mais suñu grand la, suñu lépp la. Nu ma doon demee këram noonu laay demee këram, nu ma doon lekkee këram moom laay lekkee këram, moom te bu ñëwee sama kër nu mu fiy lekkee moom laay lekkee.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Loolu leer na.
Waaw, ñun làmb boolew ñu le.
Dëgg la.
Waaw.
D'accord, tey mu mel ne tam bi nga jógee ci champion du monde bi di ñëw aéroport ba Caaroy Géej maag yow, mais Abu li ma jaaxal booy ku daw songu ma daf naan ma Fadel booy ñaa bu mu pousse combat bi, mu mel ne loolu booy doon na xeeñ.
Waaw, man loolu ba ci
Maa ngi direct aéroport ba fii, ku daw na ma Fadel, ma naa ma ne ma booy ñaa bu mu pousse combat, mu mel ni pousse bi, mu mel ni ma ñëw dan nu may musique bi,
ba Côte d'Ivoire ah. Soo nañu may.
mu mel ni Abu mu mel ni Abu pousse boobu doon na xeeñ ci côté Caaroy Géej, ndax ñi ma ko laaj ëpp na 100 booy.
Ah. Waaw oui. Te rek dafa ñëw Côte d'Ivoire gën koo confirmer ak moom.
Waaw, mais xam nga tey jii mooy li may wax rek, dañ koy ñaanal mu am tan.
Amin waay, amin.
Comprendre nga? Ndax tey jii bu ci waxaatee leneen rek day nduru na leneen.
Non waaw,
Est-ce que comprendre nga? Te ñun Sénégal moo ñuy déglu, ñun sunu communication daa war a boole ñëpp.
non doo xool ah maanaam bettu la, pousse bi bettu la.
Non, xaaral xaaral ma expliqué. Non, bettu ma, mais maanaam ñun ñëpp si làmb nañ ne.
Dëgg la.
Yow mi sa bettu la, xam nga lépp.
Ah.
Yow mi tamit bettu la, xam nga lépp. Comprendre nga? Mais làmb nañ nekk. Làmb dafa doon métier boo xam ne lu xew sa kër sax, yow boo amul sens tuuti rek ñu si biti yegg ga.
Dëgg la.
Effectivement
Dëgg la.
Comprendre nga?
si
Dëgg la.
Moo tax kon côté boobu
bettu la daal.
bettuñu quoi. Mais dañ koy ñaanal wér ak tan rek.
Amin amin.
Ndax boo xoolee si combat maa naan ko si séance, maa naan ko saa bul dugal recours de. Man xam naa ne comprendre nga? Waaw, xam naa ne day dugal recours, ndax xam naa loolu, ndax xam naa ne wérul.
Gis nañ sax yaa naa ko kaa njëm poussé, kaa njëm poussé.
Waaw
Waaw, loolu la quoi.
Waaw.
d'accord, mu Yàlla def nag Boy Niang ñu bëri ak jàpp di stratégie la.
Waaw.
Ñeen dëgg la blessure la, mais juba na stratégie la, ndax contre Balla Gaye def na ko, bi mu ñëwee réussir na ko. Est-ce que amoo benn tiitaange ci loolu ak yoolu pour retour beeg yooyu?
Non, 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 aw ma si tiitaange si Boy Niang. Non, aw ma si tiitaange, aw ma si tiitaange, ndax xanaa ma ñun ay xale nañ.
Ah.
Ñun chaque jour dañuy liggéey, bëriwul ak mag, xale lay bëre comme moom moo ma mag.
Càppaacoli la de Reug Reug.
Pàccol la de.
Waaw, mais moo ma mag, moo ma mag fuuf, mais kon wéy la problème.
Waaw, loolu am na.
Man chaque jour damay pare.
Gars yi neen dañoo mën daa mën renvoyer combat bu doon tay tay pare waat ga.
Non, man chaque jour damay pare. Man pare naa, man awma problème boobu pour ay bëre n'importe quoi. Man pare naa quoi, ndax tey boo xoolee samay combat, boo xoolee musuma boo xoolee maag bu ma juumul maag Gris 2 daa mel dañoo jàppoon date ba si yàgg puusaat.
Mais puusaat ko, dëgg la.
Waaw, mais man loolu dérangé wu ma quoi.
Waaw. Mais Fadel, li ma jaaxal ci combat bi keroog bañ taxee ñu ñaar ci face to face signature bi, ñu bari ne Boy Niang moo gën a pare. Am na ñu ko wax.
Waaw, man dégg naa rumeur yooyu, dégg naa
Waaw, dégg naa rumeur boobu. Ñu ne Reug Reug dafa jeex wala dafa wàññi poids bi, dafa tuuti MMA bi, wàññi poids bi.
dafa tuuti MMA bi, dafa wàññi poids bi, parewul même pousse bi sax bu Reug Reug la gën a arrangé. Maa ngi dégg loolu ay rumeur di koy wax naan même pousse bi Reug Reug la gën a arrangé parce que Reug Reug parewul aussi.
Waaw, dégg nañ loolu sax ba ci ay sëriñu Reug Reug ñoo sànni saa yi dara.
Waaw, mooy li may wax rek, xam nga ñun dañuy liggéey. Yow ma nekk Dubaï 8 mois di liggéey, di entraîner suba ngoon guddeeg bëccëg. Comprendre nga? Ndax tey jii boo xoolee man maa mel noonu, sama poids noonu lay waxee, man dootuma yokkati poids comme mbëri li ñuy def, dootuma ko defati.
Waay.
Man ni ma mel noonu, nii ma mel nii, nii lay bëree. Te terewul bu ñu duggee salle lu ma yëkki doo ko yëkki, bu ñu entraînement lu ma daw doo ko daw.
C'est-à-dire yow soo yokk poids nekkul pata, nekkul graisse, dañuy gis ne yow Reug Reug bu yokkee poids doole lay doon, parce que laaj naa ko léegi, ma ne ko man état bi ma gis Reug Reug indi ko daa ni état bu gën a fees bi.
Dokkul pata, non, non, waaw, mu ngi noonu. Voilà, noonu la demee nag. Ndax ñun mooy li may wax rek, tey jii doo jàng boxe bay bëgg a dee, xeex bay bëgg a dee, toog sëriñ di xeex, nga ñëw Sénégal yokku poids, lépp réer la. Boobaa da ngay sonn, da ngay réer, da ngay réer.
Arrivé na la sa contre Sa Thiès.
Kon da nga bëggoon a xeex ci combat bi,
Comprendre? Non, da ngay réer, li nga entraîné woon lépp day réer.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Dal na ma sama contre saakees, da ngay réer, da ngay am poids. Te gars yi dañoo yaakaar ne lamb da ngaa war a ngand rek,
da ngay yéex
Dëgg la.
da ngaa war a ngand. Non, non, lamb du loolu. Lamb léegi dépassé na ay ngand, ngand tol nu la neex, bu la songee 2 minutes nga sonn. Non, non. Fadel baa xam nga man na maa daw fii ba jam ñaajo dootuma sonn.
Abu yow mi
Léegi nii man na maa daw fii ba jam ñaajo aller retour te du ma def dara.
Abu am ñu ne ma tam Reug Reug mi ngi dégager benn euphorie boo xam ne jàpp na ni champion du monde raw na ñëpp ci làmb. Est-ce que su bëri waa loolu tam du xaw a juum?
Non, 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 jamais de la vie. Xam nga
Boo ñëwee dina ko fi mu dóorante ay kurpeñ ba ni la.
lamba ak loolu bokkul. Comprendre nga? Léegi beneen domaine la, domaine boobu dañ koy génne tegee ko nele.
Ah.
Comprendre nga? Bokkuñu.
Bokkuñu sax catégorie, bokkuñu sax, mais maanaam bu may bëreeg Boy Niang loolu dama koy simmi tegee ka nele.
Dëgg la.
Indi Reug Reug bu caaro géej.
Voilà, indi Reug Reug bu caare géej, indi mbër mi.
Indi mbër mi.
Comprendre nga? Bu may delluwaat Dubaay solaat sama yére.
Waaw, ñaari mbubb yooyu ñoo koy awantee te doo ci réer.
Non, du ma si réer ndax damaa xam so xam naa sama bopp, xam naa li may def, xam naa li ma war a def, xam naa lu fu ma war a teg sama tànk.
Ndeysaan. Dëgg la. Mais que président recevoir keroog.
D'accord, sa diggante ak sa waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw, di kontaan bu baax a baax si président, mu doon ku ëmbul,
Ndeysaan.
Abu keroog dégg naa nag jox enveloppe yu baax.
ku baax, comprendre nga,
Ah.
Enveloppe yu baax.
ku baax, koo xam ne tey jii maanaam sport bi may def sax ah xam na si lu bëri,
Na dellu ngewel.
Ndax
ndax moo leen ma wax liggéey ak yëpp.
ah bon?
Waaw, te moom def na armaso, comprendre nga,
Ay la ay.
Kon président ko yóbbu def ndànk ci moom.
yaa may dégg, maanaam dafay jox ministère lépp rek, mais moom xam na lépp, xam na lépp lu ñu war a def moom.
Président kon adversaire politique yi nan def ndànk.
Yaa may dégg, mu doon ko xam ne ku baax la, toog na ak ñun, maanaam temps bi mu am ak ñun, man dama dem ba ne non, président war na am ak ñun temps bi quoi, ci waxtaan rek.
Ndeysaan.
Waxtaan na ak ñun lu tollu 40 minutes yoo xam ne salle bi ñëppay ree.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Parce que dañu gis mu félicité la.
Amin amin.
Kon mi ngi lay bàyyi xel. Bi nga amee victoire bokk na ci njëkk a posté.
Waaw.
Takkal ma tamit honneur médaille, waaw, ordre du minute mu takkal ma ko.
Xam ngeen mais laa ilaaha illa
44 yàgg na def mbir.
Kon loolu man na maa wax man rek a ko am.
Dëgg la de.
loolu am. D'accord, mais d'accord.
Comprendre nga? Voilà, man rek a ko am. Kon loolu yëpp dañ koy sante Yàlla, xam ne maanaam suñuy ñaani waajur la ak lu ñu liggéey.
D'accord.
Waaw, dañ koy sant Yàlla bu baax.
D'accord. Léegi sa nekkin ak sa soxna, ndax nekk soxna Reug Reug yombul, nan la koy gérer champion bu mel ni Reug Reug tey nga bëgg koo gérer sa soxna?
Non, mbër moom kaa ma expliqué nag, soxna yi ñoom ñooy muñ rek, xam ne mbër moom jinne yeeg rab yeeg ñëppay ñëw.
Mais ku ne dina ñëw.
Comprendre nga?
Reug Reug sa fan sa laa danga maa neex ak dama laa bëgg ak
Waaw, kon nag voilà, kon nag soxna yi ñoom ñooy muñ ci côté boobu, xam ne ñun moom ñoom lañ takka, ñoom ñoo doon suñuy soxna, lu mu guddi guddi si ñoom dañuy fanaan. Comprendre nga? Kon ñoom ñooy muñ, xam ne maanaam ñooy jëkkëru mbër, dañuy uuf lépp, maanaam dékku lépp, ñu
Dëgg la.
gérer.
mën a nekk ak mbër mi.
Pare nga pour am ñaareel dafa xew même président ñaar.
Non, nekk pare gu ma, mais si kanam tuuti rek incha allah.
Looy tàggatoo, kontaan na tey ci waxtaan bi.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñu nekk si base bi yëpp.
Waay.
Waaw, ñëpp maa ngi leen di ziar, ah, di nuyu sama coiffeur Ahmed. Ahmed maa ngi leen nuyu bu baax, moo may wat chaque instant, moo may wat, ku mën a wat la, mu doon xale bu baax te du ma fay dara. Comprendre nga? Ah, di nuyu ñi nekk si base bi yëpp, aw ma seen fay. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Waaw, di nuyu waa Joal ñëpp, képp ku fi jóge rek, Daouda Diouroup, ah, nu mu tuddati, Ousmane Sali, yaa may dégg, kii Mbour, ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñëpp ku dagg itam ñëw rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ah, di nuyu ñëpp, képp ku ñëw si base bi rek maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu tamit ñu wàccee kaamil bi, di leen wax kontaan naa bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam, jërëjëf, jërëjëf.
Nit ku baax nga, mën nga am lu ne. Yàlla na Yàlla fay la.